Lu tax nga may leen autorisation? Jëmi autorisation gi baal naal nag, waaye bu mu amati. Yonent bi nag man kat damaa jàngoon fa azan liman shi'ta minhum, mayal ku la neex ci ñoom ndigal. Ñoom nag dikk nañ ma, Yàlla na ko lay autorisation boobu dafa nekk loo xam ne dafa am bu généralisé, am boo xam ne généralisé wul. War nga gëstu mbir yi ba mu leer, ba xam ndax liñ lay wax dëgg la wala du dëgg. Waaye bul ñëw rek ñu wax la noonu rek, ku dikk naan xar yi fii ak ñii naan bëy yi fii ak ñii naan soxna si dafa dem hôpital fan yi ak nangam nangam, seen waxi guulaa guul yooyu nan ko teg ci suuf. Afa jéggal na allahu Yàlla an ka ci yow Moustapha li ma azinta. Mu commencé nag di wax ak moom. Lu tax nga joxe ndigal lahum ñeel leen ci ñu toog, teewoon nga bàyyi leen xataa yatabayyana dem ba leer laka ñeel la allazina gaa yi nga xam ne sadaqu dëgg nañ ci seen ngànt. Ndax dafa am ñoo xam ne am nañ ngànt, am ñu ci biir nag ñu tatafu waale di rotu waale di demaale di lay, te la ñuy lay dara du ci dëgg. Daañ ci jàngaat ci saar wi, saar wi yooyu rek lay lijjanti. Wa taalamu da nga ci xamee it alkaasibin. Bis ni ki tey nag yow laa wax, koo ci may ci ndigal na nga ko xam. Laa yastazinuka, bul joxee ci ndigal, mooy du la may ndigal, du sàkkoo ndigalu ci yow. Kon afan du sàkkoo ndigalu ci yow. Alladina gaa yi nga xam ne yu'minuuna gëm nañu billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba alaaxiri, mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ñoom gëmin wér, ñoom duñ ñëw di ñaan autorisation, jaaduwul sax, xalaatuñ ko sax. Aywa jazakallah Jaañ Jaañ Jaañ, ñi ngi ziar sëñ bi rek, ñi ngi koy ziar. Jërëjëf Jaañ. Dégg nga kon boog ma ngoog laa yastaadinuka du ndigalu ci yow, mooy du sàkku ndigal. Alladina gaa yi nga xam ne yuminuuna gëm nañu billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba alaaxiri bay aji mujj. Ñi gëm Yàlla gëm yenent bi, ñooñu moom lu mën di xew duñ sàkku ndigal. Anuy jaayituñ ci jihaad bi amwaalihim wa anfusihim, ndax xam nañ ne su ko seen alal laajee daanu ko def, su ko seen leneen laajee daanu ko def. Wallahu Yàlla sunu boroom alimun aji xam la bil muttaqiin ci ñi nga xam ne dañu ragal Yàlla. Nee na innama yastaazinuka, duma ludul dana sàkku ndigal ci yow di ut autorisation. Alladina gaa yi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba alaaxiri. Kon ñii ñëw ci yow di ut autorisation pour bu ñu dem ci jihaad ja di tappale lu ne ñu cay dugg, mooy ñi gëmul ne bis penc ci am na. Wartaabat sikki sàkkana xulubuhum, ñoom lii ñu gëm dëgguwuñ ci de. Fa hum ñoom yataraddaduuna ñi nga wala yaange fii raybihim ci seen sikki sàkk yooyu. Wala yaange nag mooy sikki sàkk rek, dégg nga waaw kay yéen wala yaange xam naa ne bari yoo xam nga loolu mooy koo xam ne taxawul benn place. Yàlla nag na yenent bi maa ngi lay xamal, yow laa wax de. Walaw araadu suñu bëggoon alxuruja génn ànd ak yow ca Tabuk bi, fekkoon ne préparé bëggoon nañu ànd ak yow, ndax xare bi da nga kaa jébaane ma ñëpp xam ko. Xam nga sànq ba ñuy départ naa la yenn xare yu bëree bëri yenent bi da ko daan nëbbu nit ñi. Dégg nga wax bu baax, yu bëri da ko daan nëbbu nit ñi ngir lan? Bañ ñu yàq affaire bi. Bii nag yëf yi sori na, tàng na, mu teel leen caa yëglu. Kon xanaa ñoom bu fekkoon ñu nar a dem lañu, daañu préparé seen sànqal, seen cere, seeni ndox, seeni soow, seeni ñama-ñama ak seeni kalaw-kalaw yëpp pour mën waaj pour dem, waaye dara lañ préparé wul. Dégg nga, wala araadu bu ñu bëggoon alxuruj génn ànd ak yow, la aaddu préparé kon nañu lahu ñeel xeex bii uddatan ay xaduwaay. Xaduwaay nag mooy jumtuwaay yi ñuy waajee pour xare, arme ya nga yor ak lekk gaag waajtaay yo daal ci gàttal. Walakin waaye kariha sib na allahu Yàlla imbiaasahum seen ak buur, Yàlla daal moo namul seen ak jub. Li gaa yi takk jub Yàlla moo ko namul ci ñoom, su ko namoon daanu ko def. Dégg nga, fa sabbatahum tayalloo na leen moom Yàlla tax waajuñ dara dara. Waxiila waxel ne uqudu toog leen Maal qaayidiin, ànd ak ñi nga xam ne way toog lañu, mooy ñi feebar ñi ak jigéen ñi ak gone yu gàtt yi, toog leen ànd ak ñoom. Yàlla na yenent bi sax gis nga tayal gii ñu tayal gi ma leen tayal loo ba demuñu, suñ demoon sax dañ la fa yàqal, lañ la fa yàqal moo ëpp lañ la fay defaral, kon nañu toog. Wala law xaraju suñu génnoon fiikum ànd ak yéen ca Tabuk ja, maa zaadukum duñ leen dollil illaa xabaalul ak yàq rek. Naa fekk jaxase rek lañ fay nekkee ba keroog ñuy ñëwaat ak tayal loo gaa yi. Te wala aw da'u bu boobaa daañu gaawe xilaalakum jaxase seen diggante di leen rambaaje, yàq seen diggante képp lañ fay nekkee, mooy seen yitte, soxlawuñ leneen lu dul loolu. Su ko defee nag yabghunakum daañu sàkku ci yéen al fitnata ay fitna, mooy sànni ci seen diggante ay nooneel yoo xam ne day tax du ngeen mën a jaaratu taal. Wa fiikum am na ci yéen ñoo xam ne sammaa'una way déglu nañu lahum ñeel leen. Yéen jullit ñi nag am na ci yoo xam ne yéen a ngi déglu naafeq yi, ku demee ñoo Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, yéen leen a ngi di fréquenté di déglu xalaat yi leen di kotsu, yooyu baaxul bu mu jëm kaw. Wallahu yàlla alimun aji xam ne bi zalimin. Sunu borom nee na laqad ibtaxaw dëgg-dëgg sàkku nañu al fitnata fitna min qablu, mooy jéemoon nañ la kàmbal ñoom naa fekk yi ba ngay door a ñëw Madinatu Munawwara, jéemoon nañ la teg diil pour kàmbal la, pour jéem la rey, waaye sottiwul min qablu. Wa qallabu jàllar bi ku na laka ñeel la al umura mbir yi, mooy tabaarakallaahu lañ bëggoon yëpp dafa mër mujj sëpp ci seen kaw. Xataa jaa dem ba ñëw alxaqu dëgg mooy ndimbalal yàlla, wa zahara feeñ te mooy gañe not amrullahi diine yàlla ji nekk fépp. Waxum mbir moom ñoom kaarihuun way sib lañu bañ dugg ci diine ji, pexe mu ne ña ngi koy def di yàq waaye sotteegul. Am koo xam ne ba mu ñëwee ci yenent bi di lay pour yenent bi daggal ka ngànt, lii la lay. Yenent bi naka luy sa ngànt ku ñuy wax Jadd ibnul Xays, mu ne ah man daal yéen dama bëgg jigéen, jigéen ñi daal wax dëgg yàlla man daal dama mënu mun lay laay, te man xam naa ne su ma fa demee moom gis dégg naa foofu seen jànq ji dañoo kii de, ay jongoma yu baax a fa ne, déggal ma lii, te nag damaa ragal su ma fa demee daal yëf yi gën tar ci man daal, man daal mënu ma leen muñ moom. Ah yàlla nekk yàlla na dee baax na. Wa minhum am na ci naafeq yi man yaqulu koo xam ne ba muy lay ma nga naan izan lii may ma autorisation ma toog ci Madinatul Munawwara bañ a génn, wala taftini bu ma fitnaal ci mbiri jigéen ñi, ndax su ma demee du ma leen mën a muñ, damay bañ dem ba foofa di am ku ma fay génn nag, loolu laay bañ, bëgguma loolu, di leen iri daal laa bëggul, déggal ma lii wala ñu may iri ñoom, ndax man damaa buwoo bëri na tappale de. Sunu borom ne alaa dama ne ñoom ñooy wax lii ñëpp saxatu rot nañu daanu nañu fil fitna, ñoom ñëpp a ngi ci fitna. Dégg nga? Te nag nañu yëg ne wa inna jahannam naka sawara soo ñuy wax jahannama de la muhiitatun aji peeg la bil kaafiriin, kenn du ci rëcc ca ñoom. Kaay ma wax la leen ñoom in tusib ka ndegam jot na la laal na la xasnatun yiw, mooy nga gañe ci xeex yi, te su hum mu naqari leen lool fu ñu toog di yàq sa der. Waaye wa in tusib ka bu la laalee dal la ñu gañe la musibatun ay musiba gaa yi gañe la mbaa na nga ko bëggee woon amee woo ko, ñu commencé naan yaqulu ñu naan xad axas naa ñun daal dëgg-dëgg jàppoon nañu am naa sunu mbir, ñun daal sant nañ yàlla ba fekkee wuñu yëf ya, sant nañ yàlla ba fekkee wuñu yëf ya. Min qablu la jiitu musiba, la jiitu musiba mi di xew. Wa yatawallaw daañu dummóoyu joxe ginnaaw, wahum ñoom farixuun ñu nekk ñu kontaan lool ngir li leen dal ci xare yi. Dégg nga? Aha, aaya ji Seydina Ali day na am na juróom-ñaari aaya yoo xam ne ànd na ak moom.
Soo koy faral di jàng wala nga bind ko la bayka wala nga bind ko takk ko, ah Yàlla mën na laa musal ci xate-xate yi. Lu ne mën nga caa wuute ci xeetu musiba, waaye itam xate-xate yëpp daal mën nga cee mucc daal. Xeetu yomb-yomb daal mën na laa dikkal, waaye xeetu musiba yi mën nga cee wàcc, mën nga cee mucc daal. Comme la nga dégg rek ahlul ishaaraat yi doon wax ne maa laa yuqaddiru laa yakunu bi xiilatin abadan wa maa huwa kainun sa yakunu, sa yakunu maa huwa kainun fi waqtihi wa aqul jahala nag moom mataabun mahzunu. Juróom-ñaari aaya yooyu mooy qul lan yusibana bii wa in yamsaka allahu bi durrin ak ñaari aaya yooyu. Ah déggal, waaw boobu ak wa ma min daabatin ba ca ak boobu ñëw ci inni tawakkaltu ala allah rabbi wa rabbikum wa kaayin min daabatin laa taxmilu risqaha allah yarzuqu iyyakum wa samiul alim maa yaftahi llahu bam jeex ak wala in saaltahum boobu ñëw ci suratu Zumar ba ca alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Benn waykat ne alayka bi xul wa in, benn waykat daf ko tënk ci benn way, wa alayka bi xul xul lan yusibana wa in in yasaluka allah wa ma inni fi huudi wa ka ayna ma yaftahi wala in mukammila wala mukammala. Benn waykat moom daf ko tënk noonu, alayka bi qul wa in wa ma inni fi huud wa ka ayin ma yaftahi wala in mukammala. Moom tënkal na la ko boo ko yitteewoo ma ngoog. Waaye aay yi daal mooy juróom-ñaari aay yooyu, bii ci Tawba, bee ci Yunus, ak ñaar yi ñëw ci suuratu Huud, ak bi ñëw ci suuratu Ankabut, ak maa yaftahi, ak wala in saaltum bi ñëw ca suuratu Zumar ba ci alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Di ko faral di jàng def ko muslaay ci xat-xat boo nekk Yàlla mën na la caa génn la seen alin wax. Luy jóge ci asamaan di lore itam tabaarakallahu Yàlla mën na la caa musal. Moo tax jamonoy corona ba xeeti xam-xam yëpp gaa yi génne nañ ko fi ngir bëgg a mucc ci corona rek. Moo tax nga xam ne gaa yi waajuñ de. Dégg nga, xul neel gisatuma ko de. Lan yusibanaa dunu dal mukk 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 ñun jullit ñi, illaa ma lu dul la nga xam ne kataba dogal na ko allahu Yàlla lanaa ñeel ñu pour mu war ñu dal. Ñun daal lu ñu dal ci àdduna bu ne dañu jàpp ne lii Yàllaa ko dogal rek, mënuñ cee mucc. Su àdduna bi yëpp taxawoon ne nangam du am, Yàlla ne nangame am, nangam joojooy am. Adduna bi yëpp taxaw ne nangam day am, Yàlla ne du am, nangam joojooy am. Dégg nga bu baax. Kon noonu la. Woowu moom Yàlla sunu boroom mawlaana mooy sunu kilifa. Wala laahi ci Yàlla itam fal yatawakkali moom lay sukkandiku, moom lay dëgërloo al muminuun. Xul la aay gis nga yoon nag foog nga topp ko ba ci aay de, soo koy jàng da nga koy topp fi aay jeexee de. Xam nga tax dégg nga li ma wax wala déet? Maa bul jël xul lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu rek yem foofu de, da ngay ñëw ba ci wala laahi fal yatawakkalil muminuun. Xul na leen hal tarabbasuun xaarandikuwu leen yéen naafeq yi binaa ci ñun jullit ñi illaa ihdal xusnayayni lu dul mujjug benn ci ñaar yi rafet yii. Mooy lan? Ñu gañe ci xeex wala ñu sahid dem aljanna. Ñun nag xaarandiku lañ leneen ci yéen lu bokkut ak lii. Ndax nu nun nag natarabasu daañu xaarandiku bikum ci yéen an yusibakum laala leneen allahu Yàlla bi adabin ci ay duma min indihi bàyyi koo ci Yàlla, mbugal mu bàyyi koo asamaan ñëw faagaagal leen. Ñun moom ñi ngi koy bàyyi xel ci yéen. Aw bi ay dina wala sunu ay loxo Yàlla ëffal ñu nu duma leen. Yéen nag fa tarabasu xaarandiku leen rek, inna nun daal maakum ànd nañu ak yéen mutarabbisuun di way xaarandiku résultat mbir mi fan lay mujj. Seetaan a dàq ci ndaje nag. Xul na leen anfiqu financé leen tawaan su leen neexee aw karan wala su leen naqaree. Dama ne su ngeen dee joxe yéen naafeq yi su leen neexee su leen naqaree yëpp Yàlla du leen nangul seen ak joxe, ndax joxe wu leen ko ngir Yàlla moo tax.
Dégg nga? Lan yutaqabbala du nangul moom Yàlla minkum ci lii ngeen di dépassé di ko financé ci wàllu Yàlla, Yàlla du leen ci nangul dara. Lu tax? Innakum naka yéen kuntum nekk ngeen xawman di aw nit ñoo xam ne fasiqiina ay saay-saay lañu. Ay saay-saay ngeen, moo tax Yàlla du leen nangul dara. Wa ma manaahum aayewu leen terewu leen an tuqbala ba nangul minhum ci ñoom nafaqaatuhum seen financement yi ñuy def fu ne di tabaxal nit ñi ay tëli, tabaxal nit ñi ay hôpital, ay lu ne ñu koy tabaxal nit ñi taanu da ngëm Yàlla fenn la demul. Bu gaa yi inauguré sant la gërëm la tuddee la ko jeex na ñàkk nga. Comme ngëm Yàlla nekku ca boo demee ca kanamu Yàlla la ngay récolter loolu du ca bokk. Illa annahum lu dul naka ñoom nag wax dëgg Yàlla la tax suñu dépassé kenn du nangu dépasse ba kafaru weddi nañu billahi wa rasulihi. Kon ndeke ku weddi Yàlla ak yonentam loo dépassé zéro la. Te itam wala yatuuna duñu dikkee as-salaata. Julli moom bokkul ci seen programme. Ah mbaa suñ koy dikkee dañ koy def definu ñàkk pexe. Illaa wahum lu dul ñoom ku saalaa way tayal lañ lool ca julli ga. Duñ jàpp njàpp mu baax wala sax ñu bañ a jàpp wala ñu def ko ngir ngistal wala ñu def ko ngir aar la ñu am. Ku saala te wala yunfiquun duñu dépassé illaa wahum lu dul ne ñoom de kaarixuuna way sib lañu way bañ lañu la ñuy joxe ndax dañ koy joxe joxe ñàkk pexe rek. Fala tujibka bum la yéem yow jullit bi amwaaluhum alal yi ñi géemul Yàlla seen alal yi lu mu bëri bëri bum la torompe de musiba rek. Wala awlaaduhum du caagee nekk seen njaboot yi lu ñu bëri bëri ak lu seen njaboot yi jekk-jekk àdduna te gëmuñ Yàlla bum la nax. Innama yuridu duma lu dul bëgg na moom Yàlla li yuazibahum pour mu duma leen bihaa ci alal jooju mooy nu mu ko fi gën a bërilee bàkkaar yi gën a bëri ci ñoom mu nekk ak jaay ci ñoom fil hayaati dunya. Wa tazhaqa te dana génn anfusuhum seen bakkan yi mooy seen ruu yi dana génn àdduna te wax mbir moom ñoom buy génn àdduna seen bakkan yi kaafiruun way weddi lañ borom bi. Wa yaxlifuuna daanu waat di giñ te la ñuy giñ dara du ci dëgg de. Billaahi ci Yàlla ne innahum na ñoo naka ñoom la minkum toujours dañuy waat ne ñoog yéen a bokk mbir ñoog yéen a bokk pas-pas ndaka dara dara du ci dëgg. Wa maa hum déet ñoom naafeq yi minkum ñuy bokk ci yéen bokk leen ak julli yi dara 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 ndax julli dañu gëm-gëm koo xam ne raxuñu ci dara toppale wuñ njaaba njële wuñu. Walakinnahum waaye ñoom xawmun aw nit lañ yoo xam ne yafraquun ñu ragal lañu tiit lool di firfiri tax ñuy giñ ngiñ gi nag ñu ngay def pour di ci sàmm seen alal pour ñooy leen gëm ngeen ak yooyu rek lañ ci jublu. Ah dégg nga kaay ma wax la ñoom ñii law yajiduuna bu fekkoon mën nañoo am malja an kër wala làqookaay aw maxaaraatin wala ñu am xuntu moo xam ne mën nañu fa dugg ay xunti aw mudxalan wala ab tàbbiwaay moo xam tëj fa laag lu mu mën di doon la wallaw du mooyu koon nañu ilayhi jëm ca xunti ya ak tëj fële yooya wala làqookaay yooya te waxu mbir moom ñoom buñ fay jëm di fa dem yej moo xam ne dañuy màmmu mel ni fas maanaa dañuy daw di gëstoo. Xam nga fas wuy màmmu boo xoolee du xool direct fa mu jëm. Xam naa ne xamuloo li may wax ndax xam naa mosoo gis fas wuy màmmu yow. Ana maam Sayid wala maam Sayid nekku fi? Ah maam Sayid jarul ngay laa ko foofu de. Dégg nga fas wuy màmmu ñaara du xool fu mu jëm léeg-léeg moo tax day jël sareet bi wala mu gaañ dóor ko ci garab yi lu ne dana ko dal. Sens dëgg lay am du dal ci kaw dara waaye lu ci gën a bëri moom foog rek ñaara mu dal ci sareet bi dal fene wala moom mu gaañ boppam ndax da dul xool fa mu jëm. Ñoom nag suñu jógee ci yeneen yi bu ñu amoon làqookaay dañuy daw di geesoo ba dugg ci làqookaay yooya ndax ñàkk ñor. Dégg nga bu baax. Wa minhum am na ci naafeq yi man koo xam ne yalmisu ko dalay ayibal di la xas di la jëw yow yenent bi.
Fi sadaqaati, ci sarax yi, ndimbal yii ñu fiy indi nga di ko joxewaat, di ko jox jaami Yàlla yi. Ñoom de toujours ñu sikkal la ci ne da ngay jox diw te waroo kaa jox, wala diw nga jox lu bëri, jiw nga jox nangam nangam. Yooyu la ji lijjanti sew nañ lool si sadaqaat. Te ñoom kat soo compee ci yëf yi jox leen lépp jàmm, waaye boo leen joxul ñu dugg ci réseaux sociaux yi. La Serigne Cheikh Fall Mbawar doon wax ne li ko jaaxal ci Sénégal, nit ñi dañuy toog ci benn bool, ku ne naan bool bi dafa xat, te ñi taxaw naan bool bi dafa xat dañoo bëgg ku jug ñoom ñu toog. Gouvernement bi, gouvernement bi, te yow da nga loolu rek la di gis naa fekkee noonu rek la. Nee na fa in utu, bu ñu joxee, ndegem jox na minha ci alal ja, radu, suñ leen deexee daal ñu kontaan, sant, gërëm. Naafeer bi foofu la. Waaye suñ leen joxulee ñu dem ca télé ya, rajo ya, nanaa yàqate waa ji. Loolu fi am di. Bu fi nga gis ko comme joxuma daal nu ma mën a yàqee dërëm ci pénc mi, dinaa taxaw dërëm yàqoo noona. Wa in lam yoxtaw, ndegem joxee fu leen minha ci alal ja, ida ci noonu hum ñoom yasxatuun, ñu nekk ñuy sànj aka mer aka xundu, dégg nga maam, yàq der gu ne ñu yàqee ko sa der. Sunu borom ne du nii nag. Wala annahum, bu fekkee ne ñoom radu, gërëm nañu, ma aataahum, la jox na leen ko allahu Yàlla wa rasuluhu, la leen Yàlla ak yonentam jox ñu doyloo ko tam doy leen, wax dëgg Yàlla moo gën. It ñu wax waxaalu ñu wax ne xasbunaa, doy nañu sëkk nag allahu Yàlla ci wéeruwaay, ci ndimbal, ci lépp. Sunu borom nee na suñu waxoon lii daal, lii daal moo gën luñ mën di wax. Su ko defee sa yutinaa, danañu jox allahu Yàlla min fadli, ci ay mbaaxam, wa rasulu, mooy amaan na ëllëg leneen amaat, yenent bi dolliwaat ñu. Suñu waxoon lii moo gën, xam ne yoon yemul ci benn. Innaa nun daal raaxibuun, way xemem lañu, way bëgg lañu, ilallahi, jëm ci Yàlla la fa nekk. Suñu waxoon lii mu neex mu baax. Léegi nag ñi war a lekk asaka lay nettali fii yaakaar naa. Kon asaka moom dafa am juróom-ñett ñoo xam ne ñoom la ko Yàlla joxlu ne ñii moom nañ ci jot seen wàll. Ci masabu Maalik nag bu la neexee juróom-ñett ñii, comme da ngaa am ay millions di ko joxe asaka, bu la neexee juróom-ñett ñëpp nga compal leen ca kuréel bu ci ne nga compal ko ca. Bu la neexee itam nga jël lépp yan ko kenn. Dagan na loolu ci masabu Maalik, nga bàyyi ko xel. Te coo jox ngay génne ay millions ñaar ba ñett, kooko jox kooku am nga départ àdduna, déwén mën naa génne asaka. Soo ko joxee nag nga ko partagé ko, kii junni, kii 2000, dama ne da ciy jënd ki connexion wala mu jënd ci kilo ceeb wala mu jënd ci leneen, bu fekkee classe ak baara wala ñu jaar ci dibiteri bi lakkalu fa sax nag far moom wax ci jeex. Boo mel ni waa ji may bañ a nettali, nekk ci morom rek mel ni baara la rek, nekk ci morom yi bis bu set muy yaawi rek. Ndeke bu rombee morom yi day dem ca meer bañ a dugub ba këmaxi bañ a dugub yooyu ñu laxasal ko ci. Suñ ko ci laxasee, xam nga bañ a dugub bi toujours day niin. Fu mu romb morom dee leen lakkalu nag, dee leen lakkalu. Gaa yi yaakaar na ci dibiteri bi lay bàyyi ko, fekk moom ci borom bañ a dugub bi dong lay bàyyi. Fu mu romb naan dee leen lakkalu, dañuy lakkalu, kenn mos naa gis lii. Kon asaka ji noonu la, soo ko joxee kenn baax na, moo ca gën, ndax mu mën a def ni yow ëllëg. Soo ko partagé itam, ah, gaa yi faj ci seeni soxla képp nag. Léegi nag juróom-ñett ñooñu laal Alxuraan di leeral. Innama sadaqaatu, duma ludul asaka yi ñu war a joxe, lil fuqaraa yi, ñeel na ñi nga xam ne dañu ñàkk, ñeel ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo, mooy ñi nga xam ne ah amuñ luñ dundee ren ba déwén, dañ cay dugg. Kon nag ñi war a lekk asaka bëri na de. Sénégalais yi nag léeg-léeg ci col ko dong lañ lay xool, yaakaar ne waroo lekk asaka, daanu nañu. Aga bëri ñu ciy daanu. Nit ñi moom boo leen de natt ci col ko, am na ci ñoo xam ne boo leen de natt ci col ko, ah, Yàlla Yàlla loolu sutura. Ndeysaan la nga dégg ñuy koy nettali sutura Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan wax ne sutura mooy loo xam ne koo ko waxul xamu ko. Ku la manti manti ba nga wax ko ko, loo ko ci wax du ko gëm, ndax affaire bi da koy yéem, da daan lii warul mun ne. Te wallaay mooy dëgg. Ah, lil fuqara wal masakin ak miskin yi, ñoom day amuñu dara waaye rusuñoo laaj nag. Ñooñu itam su ngeen leen joxee ñu jël. Wala amiliin ak ñi nga xam ne ñooy liggéey alayha ci asaka ja, ñi sariya nommé ñuy wër di récupérer asaka yi, ñooñu yaa ko teree liggéey.
Kooku foofu lañ ko embauché. Kon far force dañ koy jox ci asaka ji. Wal mu allafa ak ñi miinal xulubum seen xol yi. Mooy ñu dugg ci diine bees. Dañ leen jox asaka wane diine ji kat diine social la, jàppalante la. Ak ñi nga xam ne nekkuñ jullit de waaye ñi ngi bokk ak ñoom koñ bi, ngay jëflanteeg ñoom di leen xemem loo diine, may nañ la it nga yëkkati asaka jox leen ngir ñoddi leen, campagne leen ko pour ñu dugg ci diine. Ba dégg nga loolu? Wa riqaabi ak jaam ñi. Ki nga xam ne jaam la ba ci am di am te mu bëgg a jotoo sangam ne ko woo ma indilee 100,000 dey nga dem sa yoon. Kon suñuy joxe asaka nañ yëkkati 100,000 jox ko sangam moom mu gore. Wal xaarimiin ak way boru yi, ñi nga xam ne dañu yor bor te mënuñu kaa fay te bor ba bañ koy jëf defuñ ko woon pour mooy Yàlla, lebuñ ko woon pour mooy Yàlla. Waaye bu fekkee da ngay leb di dugg ci soirée yi, dugg ci boîte yi, fu ne nga defa naam drame, dugg ci làmb yeeg football yi, ah déedéet, yow bu la gaa yi yóbboo yoon kenn du jël ci asaka ja naan nañ la ci fayal sa bor bi. Déedéet, bor boo xam ne kay farata la ci yow ci dundin, lu ci mënul ñàkk. Kon bu boobaa daañu yëkkati asaka jox la ko pour nga fay sa bor ba. Même sariya yi day bañ ngay leb bor yu bëree bëri di ko fa dajale ngir di yaakaar gaa yi jox la asaka. Bu ñu xamee ne looloo tax di leb, sariya day bañ, day xam ne yow ko bëgg lu yomb nga nur la boole xànc ak morom nga. Loo te réer naa de. Wa fi sabilillah ak ñi nekk ci yoonu Yàlla, mooy ñi xeex pour diine Yàlla ji jëm kaw. Booy xool yenn tiir yi nag dañ ko firee wa fi sabilillah, même daara ja war nañ ko jox asaka. Tey sax gis naa ci loo xam ne gan la ci man, wane ne jàkka sax mën nañ kaa jox asaka. Waaye loolu day fekk nag xanaa nit ñi nekkuñ fa. Amoon naa benn sëriñ boo xam ne su ma ko laajaan mu ne moom de su ko naree yóbbu ca jàkka ja wala mu yóbbu ko ca hôpital ba, mu def ko ay duus ci mbedd yi. Wax na dëgg, demal ba soxla sa bopp ci digg yoon wi nga xam ne duusu mbedd di jariñ. Moom déggin boobu la ci am. Waaye nag gis naa ki téere mu ne mun nañ kaa jox jàkka. Kon boo gisee kuy wax loolu itam wa fi sabilillahi wala mu wax la daara, jëru nga ci xuloo, boole nga ci li nga xamoon rek. Waaye nag yaakaar naa ba mu mën a àgg ca jàkka ja nga joxe ni que ñiy dem ca jàkka ja ba xam ndax aajoo nañ ko wala aajootuñ ko. Bu fekkee ñooñu ñi ngi koy aajoo, warul dem ca jàkka ja. Noonu rek la, loolu dafay laaj déggin nag. Loo wax Tijaan?
Ma ne waaw, jox ko gaa yi dem ci jàkka ji.
Jox ko gaa yi dem ci jàkka moo gën. Kon wabni sabil ak képp kuy taxawal diine Yàlla ji daal nañu ko jox faridatan, mu nekk ab farata minallahi bàyyi ko ci Yàlla. Wallahu Yàlla alimun aji xam la, waaye xakimun aji teg la mbir fa mu yelloo. Dégg nga? Loo teg? Waa xam nga naafeq yi dañ daan ñëw di wax wax joo xam ne jaaduwul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Façon ñaawteef bu ne ñu wax ko ko. Lenn ci saxaaba yi ne leen yéen lii ngeen di wax ci yonent bi ñaaw na, bàyyi leen li ngeen di wax. Ñu ne ah moom daal benn nopp la rek, ku jiitu ci moom rek yaa am dëgg. Lii yàgg na fi. Boo dégg ñaan kilifa du nekk benn nopp, looloo tax, ndax bu fekkee benn nopp nga rek mun nga daanu. Wa minhu am na ci naafeq yi nit ñi alladina ñoo xam ne yuzuuna dañuy lor annabiya rasulullahi wa yaquluuna ñuy wax suñ leen teree bàyyi leen lii ngeen di wax ci yenent bi, ñu ne huwa moom yenent bi uznun benn nopp dong la, ku fa jiitu yaaka moom. Te ñun nag daanu fexe ba jiitu fa. Yàlla ne man de xaw ma benn nopp laa du benn nopp, waaye nopp boo xam ne yiw dong dong lay dégg de te gëm Yàlla moo gëm beneen nopp bu dul def noona. Xul na leen uznu xayrin, yiw nopp boo xam ne yiw kese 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 lay déglu lakum ñeel leen, waaye mënul déglu yi leneen safaan. Wax dëgg Yàlla nopp boobu daal moo gën beneen bu dul moom de.
Maa ngi ne sëñ Fall góor ga ne sëñ bi dañ ne benn nopp.
Waaw.
Mu ne ko waa ji fexeel bu la kenn jiitu waay.
Wax na dëgg de. Wax nga dëgg de. Waaw, nee na sëñ Fallou ndeysaan ba waa ji ñëwee ne ka sëriñ bi kat yow neeñ benn nopp dong, mu ne kon fexeel bu la fi kenn jiitu de. Wax na dëgg de. Ndax su la fi gaa yi jiitoo yeey la. Wax na dëgg de. Nopp boo xam ne yu'min dana gëm billaay ci Yàlla, te wa yu'min dana dëggal itam lil mu'minin, mooy dana gëm Yàlla, dana dëggal it li ko jullit ñiy wax. Nopp boobu kay xam nga ne yow wut ak beneen nopp. Wa rahmatun te yërmande la itam moom nopp boobu Lilladina amanu ñeel ñi nga xam ne ñoo gëm minkum ci yéen. Dégg nga? Nee na wallazina gaa ya nga xam ne yuzuuna ñi ngee lor Rasulullah di ka caricature la ñuy wax ak di ka deseene ak saboote lu ne nga ci autorisé nit ñi, ñoo ñuy def loolu, ñoom lahum ñeel na leen azabun ay duma alimun yu métti métti.